Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Fii si Jolof Info, ni ñu leen koy waxee rek, saa su ne ñooy dugg fu ne, di génnee champion bu ne, di génnee naanaan bu ne. Noonu rek la ñu koy defee ak yeneen champion. Tey ñu ngi nii toog ak suñu benn champion di doomu Parcelle, di xale boo xamante ni tey kenn mënul tudd lamb te bañ ko cee tudd, di xale boo xamante ne ndaanaan la, day mobiliser, di bu bëree mu neex, bu xeexee mu neex. Magam tamit doon ndaanaan ci lamb. Tey bu ñu ko seetsee fii, yaakaar naa tamit dinañ leen ko présenté, mais bu ñu waxee tur bi ñëpp xam nañ ko ci lamb. Tey ñu toog ak ndaanaan muy Rawane 2, di raq ci ki nga xamante ne mooy Baye Peul. Dañu koy jox teg téléspectateurs yi mu jàmm sant ak ñoom, nuyoo ñoom. Rawane, ñu ngi lay nuyu.
Di wax bisimilah ine wala yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ginnaaw ba ma leen nuyoo, di nuyu ñu fi teew ñëpp, sama mag yi, di nuyu sama yaakaar tey ëllëg maam Thierno Borom Daaru Noreyni, di nuyu sama mag Ale, di nuyu sama turandoo Rawaan, di nuyu sama mag Jibi ak Ibou Seck, ñu koy Assane Ndiaye 2 ak Fifty Cent Jamil Thiam, di nuyu Grand Diop ak sama mag Ñang Baalo ak Papa Gueye. Gars yi fi teew yëpp, ku si nekk maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di leen jaajëfal, di rafetlu seen teewaay fii nii si sama koñ Parcelles Unité 8.
Di rafetlu suñu teewaay tey fii si Parcelles Unité 8. Tey ñu dalal ko muy ndaanaan, parce que ni ñu leen koy waxee rek, ñun dañuy topp lamb, di dund lamb. Mu xale mu nekk xale boo xamante ne yàgg nañ ko bàyyi xel ci lamb, yàgg ko topp ci lamb, seetaan li nga xamante ne ay mbapatam. Balaa ñoo développé ak moom ci biir lamb, dañuy ñëwal ci moom ay mbapatam. Rawaan ci biir mbapat yi.
Waaw, Rawaan si biir mbapat yi, dama nekk xale màgg, samay mag Baye Peul di bëre, di ànd ak mbëri Parcelles yi di bëre, ay Super Jamono, ay Modou Lo, Garga Mbossé, ànd ak sama mag bi tamit Jibi, moo doon taxal Baye Peul ngemb, di ko toogal cumukaay su ñuy dem mbapat yi guddi, di ànd ak ay Rawaan, ale, ay Jimil Caam, ñun ñëpp ñuy ànd di topp di seetaan. Xam naa virus boobu daal la ma mbapat duggee, moo commencé di mbapat ndànk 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 ndànk.
Boobu la la mbapat duggee, nga commencé di mbapat ndànk ndànk, ñu topp la si seetaan sa mbapat. Rawaan, da nga bëri woon coow. Waaw, mënoon nañ say génération yaa ngi ci doon dajeek ay xale yoo xamante ne macha Allah, mais Rawaan dafa bëri woon coow. Coow loolu ci Rawaan lan la woon?
Waaw, coow loolu si Rawaan du dara lu dul nekk xale, gëm li ngay def, say mag yi nga bokkal ndey ak baay, muy aale ak sama turandoo Rawaan ak samay mag Jimil Caam, waaw, ak Jibi sama mag moo may teel gàllaaj, moo aale ak Rawaan, ñoom ñooy gérer sama musique. Waaw, ñooñ daal ñoo ma doon dooleel. Waaw, di ma jox su ma jógee entraînement, ñu may jox reer, xam nga, di ma booleeg seeni ay nit ñu may ñaanal. Xam nga, man tamit may def fulla. Xam naa coow li loolu moo ko waraloon. Waaw, coow li daal jàmm moo ko laloon daal, ak samay mag nekk sama ginnaaw di ma dooleel te Yàlla rek tax.
Ñu seetaan say lamb ay mbapat, parce que mën naa ci sa ñaari combat, seetaan naa sa combat ak benn champion Mass Forza, yaakaar naa ne loolu yàgg na. Ñu seetaanaat ak beneen sax beneen combat ak ki nga xamante ne dem si Yàlla si, ñu ngi koy ñaanal fi mu tëdd, Yàlla na suuf sedd si kawam, muy Ifra di raq Papa Sow. Rawaan daan toj mbapat yi, Rawaan daan toj mbapat yi.
Si Rawaan doon toj mbapat yi, secret bi amul lenn, secret bi entraînement la woon. Ñëw toog koñ bi, koñu làmb la. Koñ bi ngeen ma fekk nii tey, roi des arènes daf fi war a génn, parce que tey boo nee Rawaan, ne Fifty Cent, ñu koy wax Jimil Thiam, ne Super Jamono, ne Baye Peul, ne Conke sil si benn koñ secteur unité 8 foofu noonu, man su ma bëree man wàcc naa. Man bëre bi nekk loo xam ne dafa war a bett nit ñi, parce que koñ bi ma juddoo mooy koñu sport. Fi lañ doon nekk par guddi bundu ko ñoom Rawaan sama turandoo, xam nga, Rawaan teg fa babi bi, xam nga, ñoom Jimil Thiam nekk fa ak sama mag Xaarim tam nekk Maroc, xam nga, ay ñoom Cheikh Bambara nekk fa di bëre xaalis xaalis, Rawaan di leen tegal. Modou Lo fi la doon ñëw, Rawaan di ko boole ak gars yi ñuy bërantu noonu. Xam nga, koñ bi koñu sport la daal. Koñ bi macha Allah koñu sport la, koñu sport la.
Koñu sport la. Tey ba tey dañuy des ci làmb rek, ba tey dañuy des ci làmb, parce que noonu lañ koy waxee. Tey bu ñu duggee dugg ci mbër, dañuy waxtaan ak moom ci li nga xamante ni tey mooy làmb, ndax xale bi ñu dalal tey ndaanaan la, fekk nañ ko muy tot mbapat la. Ñaari làmb yooyu rek lañ ci tudd, waaye am na yeneen làmb yoo xamante ne fekk nañ ko fa. Fekk nañ ko ci mbapatu Père Birame Ndiaye, fekk nañ ko ci Yoff mu bëreek xale bi nga xamante ne mooy dumbul, làmb ju rëy. Kon ndaanaan la, dafa bokk ci làmb. Ñu mbër yi war ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, promoteur tamit war ko seet si, ndax xale la boo xamante ne day mobiliser, xale la boo xamante ne dafa mën ambiance làmb, xale la boo xamante ne bu feccee mu neex, su bëree mu neex. Kon na ko promoteur yi gees bu baax a baax a baax. Laataa loolu dañuy ñëwaat ak moom ci biir waxtaan. Rawaan, sa diggante ak waa Rock Énergie?
Sama diggante waa Rock Énergie, waaw, ñu ngi si jàmm, ñu ngi si salaam, ñu ngi continuer suñuy entraînement. Waaw, ñu ngi si nekk Rock Énergie. Boo xoolee, bokk naa ci xale yi si gën a ndaw ak xale yi fa mujjee dund làmb. Waaw, man ba ma nekkee xale, waaw, sama koñ daal ñu fi nekkoon si mbër rek doyoon nañ ma. Man maa mujjee dugg si làmb ci koñ bi. Koñ bi damaa judd fekk nit ñi di bëree Rock Énergie daanaka daal. Waaw, ñun ñu ngi fa nekk ay xale, nekk fa sama ginnaaw Mag ñoom Baye Peul, ñoom Super Jamono, ñoom Garga Mbossé ak ñoom Modou Lo. Waaw, si ñoom lañ doon topp daal, di leen teel seen i ay yére, xam nga, bu ñu entraînement ba pare ñu teg seen ngeen mu jox ñu, ñu ñoo ko indi ba fii nii, xam nga. Waaw, ma Rock Énergie daal jàmm. Man doomu Parcelles laa, fii laa juddoo, fii nga ma fekk nii ma toog nii, fii nii fii laa juddoo fii. Aw ma lu Parcelle, aw ma tamit lu sur Parcelle, te ñaanuma Yàlla am lu sur Parcelle. Maa Rock Énergie ñëpp ñu ngi ci jàmm ak salaam.
Yaa Rock Énergie yëpp a ngi si jàmm ak salaam. Ba tey dañuy des si làmb, parce que yaakaar naa ne xale la boo xamante ne war na mën a jamante ak ay moromam, war na mën a saafante ak ay moromam ci biir làmb. Man xam naa ay ñi nga xamante ne tey xëy na war na bëre ak ñoom ci kanam, mais dinaa ko laaj léegi, dinaa tudd adversaire yi mu war a jàkkaaru. Rawaan, ñan nga jàpp ne ñooy seen adversaire ci làmb?
Waaw, tey làmb dafa am nu muy doxee, parce que turu mbër boo fi tudd rek day jàpp ni daa am foo ko dugal ba pare di ko tudd. Waaye tey ni ku ne am na droit wax ay génération ñi nga xam ni mënut a ñàkk làmb dañ leen war a boole, parce que làmb du maas dabante la. Est-ce que comprendre? Tey ñun suñu génération ñoo war a neexal làmb, parce que làmb tey pour mu neex, ñun foog ñu jongante suñu biir, ñun ñi nga xam ne ñun ay ndaw lañ. Tey am na ñu bëri ñuy wax Rawaan Papa Boy Djiné combat bu neex la, pourquoi pas.
Pare nga pour bëre ak Papa Boy Djiné tey bu promoteur yi déggoon lool?
Papa Boy Djiné tey bu avance am ñëwoon, Rawaan ak aale bii toog, sama ñaari grand yi nga xam ni man la suma waa ji, xam nga dañ maa manqué woon, moo tax nag xam nga lu bëri xew sama ginnaaw. Est-ce que comprendre? Mais tey ni nga gisee nii toogaay bi nii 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 nii, beneen combat incha Allah toogaay bii ngay gisaat, xam nga ànd boobu la ñuy gisaat, xam nga bu ko defee lépp ñëwaat ci jàmm ak salaam. Papa Boy Djiné bu avance am ñëwoon fii tey, ci nu café lañ ciy teg, comme ni nga gisee gars yi toog nii. Naan ko dem làmb ja jàngal ko bëre.
Yaakaar naa loolu tey ñu ngi nii jàkkaarloo ak Rawaan moo cité ñi nga xamante ne yaakaar naa war na mën a bëre ak ñoom ci làmb. Yaakaar naa grand prince yaa ngi may dégg, grand Kandji yaa ngi may dégg, man ak yow war nañoo waxtaan, grand Sam yéen a ngi may dégg, parce que yaakaar naa ne yéen a ngi xool làmb jànk yi, yéen a ngi xool combat yi nga xamante ne amateurs yi ñu ngi koy bëgg, te buñ ko tëggee làmb ji fees dell. Yaakaar naa ne loolu làmb la, Rawaan Papa Boy Djiné. Mais Rawaan tamit ma dégg sa kàddu, ma dégg nit ñi amateurs yi di ko wax ne Rawaan ak kii combat la Sogas.
Rawaan Naara Sogas, loolu des na si Naara Sogas. Man sama live yëpp sport la. Man damaa judd métier. Sama mag bi laa njëkk a jàngee métier si moom aale. Ba ma jógee école si moom laa njëkk a nekk menuisier, mu may jàngal menuisier. Tey su ma agressé wul, sàccu ma, dund ma yëfu trian, Yàlla ak jëmm ji toog, sama mag bi ñoo bokk ndey ak baay, muy aale. Moom moo ma xamal ni da nga war a gëm sa bopp. Tey gëm naa sama bopp, per gëm sama bopp boo xam ne dafa dem ba sonal leen, te ñoom ñoo ko def si man. Xam nga tey sa mag dina la yar, bëgg nga am fulla, am bëgg nga am fayda. Tey nga dem ba am fulla am fayda, loolu dem ba sonal leen ñoom. Tey sama fulla ak sama fayda ñoom ñoo ko def si man, mais dafa dem ba sonal leen. Est-ce que comprendre? Te loolu ñoom ñoo ko def si man. Est-ce que comprendre? Mais Naaru Sokaas moom, Naaru Sokaas moom, Naaru Sokaas yaa may dégg, moo la Rawaan taalibe borom daara maay wax ak yow. Man daw mooy yoole. Man du ma seeru kenn, du ma ngaaxaw kenn, du ma xoolal, du ma kepp kilu kenn. Yow Naaru Sokaas, boo jëlee sama làmb, xam ne làmb jooju boo ñëwee doo fecc, doo xeex, doo bëre. Maay fecc, bëre, xeex, daan ñibbi.
Déggal loolu, parce que ba tey li may wax rek, ñoom ñaar ñëpp ay champion ambiance kat lañ, ay champion bërekat lañ, ndax dañoo mën làmb. Ah, ba tey dañuy desaat moom ci biir làmb. Rawaan, Parcelles jëm ci événement boo xamante ne événement bu mag la, ku ne xam sa diggante ak Modou Lo, Modou Lo Eumeu Sène.
Waaw, Modou Lo Eumeu Sène, waaw, di si ñaan jàmm, di si ñaan salaam, di si ñaan suñu borom yóbbu ñu ñu fekkee ko ak tal ko. Suñu borom defal Modou Lo jàmm si bis bi, ba lépp lu si nga xam ni waa Parcelles bëgg nañ ko si mooy ndam, te moom la ciy séentu, te moom la si ñëpp bëgg, suñu borom defal ñu ko ndam bi ñëw Parcelles, Modou daan Eumeu Sène jël amul beneen werante, parce que ñoom ñëpp ay doomu Sénégal lañ. Eumeu Sène doomu Sénégal la, Modou Lo doomu Sénégal lañ. Mais dañ leen di ñaanal ñoom ñaar ñëpp am jàmm, am wér, seen i supporters am jàmm, am wér, seen i waajur, seen i mbokk, ñëpp ñu leen taxaw si bis bi, am jàmm, am salaam. Mais bu ñu ñëwee Parcelles, ñun ku si nekk am na droit ñaanal ki nga bëgg mu am ndam, mais ñun waa Parcelles ñëpp ñu ngi si ginnaaw Modou Lo di ko ñaanal suñu borom may ko ndam bu sedd guy si barke Seydina Mohamed.
Mu jóge ci combat boo xamante ne xëy na ni Parcelles ñu ngi ko doon xaar tey ci benn voie boo xamante ne xëy na tey Modou xaw na wàcc voie boobu noonu. Tey mu nekk combat royal, combat boo xamante ne tey roi des arènes la ñëpp di séntu. Tey mu war a bërewaat combat boobu bi mooy deuxième fois muy bëre couronne roi des arènes. Tey na ngeen waajee combat boobu, yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci wetam, jege ko, di ànd ak moom?
Waaw, parce que bis bu ne ak lu suñu borom di ci dogal. Tey bëri ñàkk, yaakaar naa ne benn ndaanaan bëgg ko, benn mbër bëgg ko, mais tey Modou ak Bombardier du Modou ak Eumeu Sène. Gisoon nañ Modou bëre noonu ak Eumeu Sène, am nañ fu ñu jotoon jaar ñoom ñaar. Gis nañ àdduna ñëpp, gis nañ ñu demee. Modou ak Bombardier nekkul Modou ak Eumeu Sène. L'essentiel daal, lu suñu ginnaaw wees nañ ko, lu suñu kanam moom la ñuy jërmal. Modou ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko tal ak fekkee, xam nga, may ko doole bu bëri doole sax, ba suñu borom may ko ndam ci kaw Eumeu Sène. Loolu daal lañ koy ñaanal, di ko wan ni Bii mooy deuxième fois muy bëre roi des arènes. Première bi ñàkk na ko, bii Yàlla nañ suñu borom defal ndam ba mu am ko ci barke Alxuraan, mu dugg ci Parcelle pour Parcelle nekk roi des arènes daal.
Yàlla nañ ci Yàlla defal ndam. Xëy na loolu la Rawaan wax, ñaanal ki nga xamante ni mooy Modou Xarañ Lo. Ba tey noonu lañ ko dalalee, di ndaanaan, di xale boo xamante ne xëy na lamb ñëpp ràññee nañ ko. Mais ñu amaat de la Rawaan lu ñu seetluwaat. Rawaan, année blanche ren amagoo combat, lan la? Sa avance moo la gars yi nanguwul jël wala nu mu demee, yaay taamu?
Non, man du ma taamu ko adversaire. Man yaakaar naa su ma doon taamu adversaire, heure bi man dépassé naa fi ma toll nii si làmb. Ku bëreeg dumbul mbapat, daan Birahim Junior, bëre mbapat Pa Birahim Ndiaye, bëre mbapat Youssou Diène Géejawaay yi, Maguette Seck mi daan nongoloo yóbbu la mbapat Baxdaad Géejawaay nga jël ko, ah daan fi dem bëre Mbàkke grand combat foofu, daan fa cek bu Mbàkke. Amaana tey bu fekkoon taamu adversaire rek laay def comme ni ko suñu génération di defee, comme heure bi dépassé naa fii. Sama fit ak sama bañ a delloo avance moo tax heure bii nii ba léegi nii ma toog niveau bu ma toll nii si làmb. Mais fii booy da ngay gis ku bëre benn combat, ñaari combat, ñu yuuxu la, suba ñu jox la grand combat, te boo demee da ngay dëppaat. Waruñu fi bàyyante, ñun dañu war a bëre suñu biir. Ñun booy dañu war a bëre suñu biir ay combat jànk. Mbër yi si boppam ñoom ñoo commencé yàq làmb ji, commencé rey làmb ji. Te da ngay bëre benn combat daan, bërewaat suba benn combat daan, gis benn grand bu la may 100 000 wala 50 000, nga dem jënd sa benn jersneer ne ak Rawaan maa ko raw, maa ko dépassé. Loo ma dépassé si ay lan? Si ku la may 100 000 francs ak sa benn sagaru mbubb boosol di jaay champion. Nañ bëre suñu biir bu ñu bëggee combat yi neex. Promoteur yéen laay waxal, yéen a moom seen xaalis, am ngeen seen staff, ay amateur ngeen avant ngeen di dugg si làmb. Dee leen xool booy yi nga xam ne làmb da leen di boole, nga leen di tëgg. Bu leen kenn nax, bu leen kenn nax, bu leen kenn nax. Xipp leen seen bët ngeen tëgg suñu biir, suñu génération, ñu bëree combat yi neex, di daanante suñu biir ba koroog kenn di si génn, Yàlla may la tawféex.
Ba keroog di si génn, Yàlla may la tawféex. Noonu lañ koy defee ak moom ba tey. Ah Aly Gueye, yaakaar naa ne tey li ñu fi si ak Rawaan ci biir waxtaan, yaakaar naa ne tey waxtaanu làmb rek lañ fi waxtaan. Waaye ba tey rek balaa ñoo xëy na dañoo jum ci tàmbali bi, ndax dañoo waroon a jaale laataa ñuy tàmbali, di jaale suñu papa ju baax jooju nga xamante ni mooy Père Mor Fadam. Sànq la ñu xamal ni dafa génn àdduna, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xaaree ko àjjana. Sànq la ñu yëg nouvelle boobu, xam nga, parce que papa ju baax la woon, royukaay la woon, monument la woon ci làmb, ndax lu baax rek lañ daan digal ñun ñi nga xamante ne ay doomam lañ. Ñu nga xamante ne fa la jëm, Yàlla na fay suuf sedd ci kawam, Yàlla yërëm ko te xaaree ko àjjana moom ñi mu fa fekk. Waaye Rawaan, tey ñu ñëw sa koñ, sa waa koñ ñëpp génn. Waaw, mu mel ni tey Rawaan ak waa koñam am nañ complicité.
Waaw, lépp jàmm ak salaam moo ko lal rek, barki Seexul Xadim. Tey li nga fi gis nii, lu ko raw nga waroon gis, parce que émission bi dafa gaaw ba pare. En plus tey ki nga xam ne moom laa tuddee sama bopp muy Rawaan, doom baayam tey dafa wàññeeku Italie. Tey la koor bi ñëw de, jébbal nañ ko boromam, di ko ñaanal suñu borom oyofal suuf si kawam, leeral bàmmeelam ak képp mboolem julli ku génn àdduna. Yàlla suñu borom oyofal suuf sa kaw, leeral sa bàmmeel, jéggal la say bàkkaar te xaaral la fi daw si barke Seydina Mohamed. Xëy na loolu moo tax xëy na tey fekkoo leen fi lu raw lu ngeen fi gis nii. Est-ce que comprendre? Waaye mais tey bëggoon naa tey balaa ngeen di def leneen, balaa ngeen may posé waat question, xam nga, ku si mel ni Ale tëgg na mbapat, ku si mel ni Rawaan tëgg nañ mbapat. Xam nga, moom laa tuddee sama bopp, mook sama mag tuddante nañ doom. Est-ce que comprendre? Moom mi ma tuddee sama bopp tuddee na sama mag bi doom Ale. Est-ce que comprendre? Man tamit ma jël sama bopp tuddee ko Rawaan. Comme tey lu yàgg dëgg la, suñu papa yi la woon, suñu dem si Yàlla yi, papa seen papa Booli Thiam ak seen papa Elimane, Yàlla na leen suñu borom boole ñu bokk seen àjjana bu ñu yeewoo ci barke Alxuraanu Karim. Lii yëpp démb la, depuis soti baala woon suñu papa yi di ànd mu rafet. Comme tey bu ñu ñëwee ba ñun ñi nga xam ne ñun suñu papa yi booleel ñu bokk benn àdduna, bokk benn koñ bu ñu juddoo, ñuy àndaat, dañ koy rafetlu bu baax a baax te xam ne lii daal lu naturel la, loo xam ne Yàlla moo ko namm si ñun. Te Yàlla na Yàlla continuer seytaane musal ñu, Yàlla musal ñu seytaane, xam nga, musal ñu si cat ak làmmiñ, musiba ak bala ak gàllankoor, defal ñu tawféex, ànd bi sax, xol yi doon benn. Rawaan lu mu bëgg a def incha Allah si làmb, ci kàttanu Yàlla ak Yonent bi ak Serigne Touba, dinaa ko def incha Allah. Na ma ñëpp xaar retour de Rawaan, du ay caaxaan, du ay foo, man maa la wax loolu. Te di ngeen teg seen bët yéen ñëpp.
Na ko ñëpp xaar retour de Rawaan. Mooy li ma koy wax rek, champion la, ndaanaan la, parce que yaakaar naa li nga xamante ni lim na leen fi léegi ñuy ay champion, moom muy xale boo xamante ne dafa màggee ci keppaaru mbër, parce que kuñ ne kuy sa mag ñu ne Baye Peul, kuy koo doon àndal ñu ne Modou Lo, parce que yaakaar naa ne xale boobu lamb màndi na ci moom, am na wàll ci lamb, na ko gars yi jàppale, teg ko loxo, mu ñëw wane preuve ak jël li nga xamante ne moom la moom ci lamb. Parce que ñi ngi toog ak ki nga xamante ne moo di grand Rawaan ak grand nu mu tuddati waay, grand Ale. Ñoom ñi nga xamante ne yàgg nañ ci lamb, fekkee nañ fi xëy na champion bu génn seen fii ci Parcelle, ñoom teg nañ ci loxo ànd ak moom. Damay nuyu ki nga xamante ne moo di grand Rawaan. Grand, char nañ.
De sar baax waay, ça va, yaa si jàmm? Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñi fi toog ak ñi seetaan ak ñi déglu.
Waaw, fii de xam nga rek Rawaan moom force dafa war a nekk mbër.
Mu mel ni xale yi sa keppaar lañ màggee, parce que def nga si ñoom lu bëri. Yow doon nga grand boo xamante ne xëy na seen début lamb sa loxo la jaar.
Waaw, man maa leen yar ñoom ñëpp, samay raq la ñu, man ak aale bi dañ doon nekk fii yor xaalis boo xam ni bañ ko yàq wala bañ ci foo ju taxaw si ay combat, ay Papa Sow, ay Modou Lo, ay métrage, ay Garga, dañoo taxawal fi ay lamb. Ñun ñoo fi njëkk a tëgg lamb, ñoo ko njëkk a tëgg. Biñ si paree ñun ku nekk si ngay def, mais munoo def lu mel ni liñ fi def. Ay May Njaay ñoo ko njëkk a tuddee fii drapeau. Te lamb yi mu mës a dem yëpp nee na bi ma aala tudde woon ak Rawaan, lamb boobu dootul am fii. Boobu dañoo jaay si diggante papa kii Mam Biram ak Modou Lo, dañoo jaay ba jaay suus yi nga xam ne da ngay for di jaay suus béy bolog yëpp jeex yëpp yëpp yëpp. Boobu Baboy moo doon arbitre, Baboy moo doon arbitre. Modou Lo tëggal naa ko fii combat man ak aale Seydou bu Faas, ñoom ñëpp ay lamp bi ngay dégg, ay Rawaan 2, ñoom Baye Paul, ñoom ñëpp ay super jamono, ñoom ñëpp.
Mais ak fi lamb tollu tey, lan moo tax léegi mënatuñoo gis mbapat ci yenn quartier yi, lan la?
Waaw, xam nga nit ñi moom des fois ñu xam nga daañu gis ni def dara nga ni dama koy def, mais am na loo xam ne moom boo ko defee ne ak waxu kese du dem. Waaw, affaire yi da ngay ñëw nga am si fulla, am si fayda. Waaw, ñun loolu lañ fi nekkee woon quoi. Waaw, ñun dañ doon ñëw, xam nga, wan booy na la ñuy utee xaalis, bañ nga jaar si yoon bu kii, xam nga, gëm leen seen bopp. Ki war a nekk jour nekk jour, ki war a nekk mbër Yàlla def la mbër. Te gis nga jotaay boobu léegi maa ngi Kër Massar, ñoom ñu ngi fii, mais ñi ngi déggante téléphone. Mais gis nga bu ñu ñëwee nii tey toog jotaay bi, des fois koñ bi sax dañ koy namm. Waaw, dañuy namm jotaay bi ba ku nekk suñu gisee jotaay bi rek ñu loolu lañ daan créer quoi, loolu lañ daan.
Mais jamono ji ngeen di tëgg mbapat yi ak champion yi, di génnee yenn champion yi, parce que jàpp naa ne mbapat mooy génnee champion. Jamono jooju ak jamono ji koo tudd mbapat mooy la non violence. Ndax violence léegi dafa am ci làmb jamono ji ak jamono ji, nan la violence bi demee?
Waaw, xam nga loolu gars yi di wax violence mooy tey mbër toog amul lu mu war a def, liggéeyul, xëyul gont, xelam ci lu mu nekk violence wala dugg si loo warul dugg quoi. Mais bu fekkee yaa ngi bëre di am xaalis di dem si ay mbapat, doo am ak kenn problème quoi, doo dugg tamit si ay yëfu jàmbur wala leneen ak leneen. Mais lamb moom jamono ñun bu ñu koy tëgg vraiment boobu doo dégg ay violence, doo dégg dara. Waaw, ñun noonu lañ doon tëggee lamb, dañ doon tëggal lamb ay Moussa Yacine bi tëggal Modou Lo, ñoom ñoo ko doon tëgg. Ñoom Moussa Yacine da ngay romb nit sax ñu ne waa kañ ngeen di dóoraat. Ay mbër dañ lay woo di la jox ay photo, sa waay tëggal ma combat, bul ma fay dara, dama bëgg a génn, dama bëgg rek nga tëggal ma ma fël la. Am na ñoo xam ne loolu lañ la wax. Jour bi Modou Lo di bëre fii ak kii Mame Biram boobu, déggoo li ma la, affaire bi dafa fees del del del. Modou Lo fii la déggee xarañ école C bii bu muy bëre ak Seydou, fii la ko déggee. Te loolu boo ko laajee moom dana la ko wax. Waaw, ay ñoom Xaadim Gadiaga, ñoom ñëpp boo laajee Xaadim Gadiaga ñoo toogoon léegi léegi dana la ko wax.
Jërëjëf, noonu lañ ko seqalee woon ak si nga xamante ne moo di grand Rawane, di kenn ki nga xamante ne xëy na mën nañ ne Rawane 2 moom la tuddee boppam, ñuy grand boo xamante ne yàgg na parcelle, yàgg na feeñal champion, yàgg na jàppale ñi nga xamante ne tamit ñooy ay mbër. Kon tey ba tey dañuy desaat ak si waxtaan bi ak ki nga xamante ne moo di suñu champion bi di Rawane. Rawane, yaakaar naa seq nañ fi waxtaan ba nga xamante ne fu mu nekk nii am na solo. Sénégalais buñ déggee li nga xamante ne moom la Rawane wax, dinañ gën a bàyyi xel ci Rawane 2. Yéen ñi nga xamante ne yéenay promoteurs yi, ngeen ñëw seet si ko, parce que xale boo xamante ne na pare na pour lamb, bokk feek yenn mbër yi nga xamante ne dañuy taamu kase wala taamu prix. Rawane, laataa ñuy jeexal suñu kii, lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax waa parcelle?
Waaw, dama bëgg rek ngeen jox, balaa ñuy tàggatoo, ngeen jox Ale mu sànni si ñaari kàddu.
Tamit wax nga dëgg sax, grand Ale moom suñu grand moom it waroon nañ ko jox mu sànni si gàddu bu baax a baax. Grand Ale, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, maa leen delloo ziar bi, di sant ñëpp, di nuyu ñëpp, di sant képp ku ñuy seetaan, di la nuyu, di la gërëm. Nga xam ni Mamor champion la te dafa war a doon mbër sax. Fi mu yem nii ay affaire la woon rek, mais bis bu amaatee bés boobaa nañ ci jàpp ba ñu xam ni ñëwaat na quoi.
Mu nekk sa rakk nga njëkk a ngemb magam.
Waaw.
Tey moom mu ñëw nga ngembaat ko tey.
Waaw.
Tey nan nga koy conseillé si li nga xamante ne moo nekk ci kanam?
Ngay conseil nekk ci kanamam daal mooy lenn: nit yemale sa bopp ni ñëpp, foo gis jox ko cër, muy xale bu ndaw, muy mag, muy ñëpp. Ku la mat Papa jox ko cër, ku la mag rakk, ku la mag nii, joxal ñëpp cër. Boo ko defee rek àdduna bi neex. Te bis bu amaatee bés, dinañ xam ne amaat na bés quoi. Waaw, li jàll affaire la woon rek, jàll na. Day ñaan Yàlla jëm ci kanam, séentu leneen lu gën a baax, incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah, te noonu lay demee sax bu neexee Yàlla.
Jërëjëf. Ba tey kooku la ñu kooku suñu grand frère la, ci kër gi la bokk. Ah, kooku ci kër gi la bokk. Waaye ba tey sax it maa ngi jégaluwaat bu baax a baax sama mag ju baax jooju di dërëm. Kooku ma dugg see ci kër gi, moom laa waroon a njëkk a nuyu, parce que kooku dama naan sama carrière jàpp na ci lu bëri. Kooku sama magu bopp la. Loolu man ak moom yàgg na. Yaakaar naa rawaan boo xamanteeg nit 2006 xaw ma 2007, ñu bokkoon a dëkk ca 21 ba tey ji, loolu yàgg na. Kooku sama mag la ba tey ji, ma koy sargal di ko nuyu bu baax a baax a baax fi nga xamante ni moo di Jolof Info. Mais rawaan, dama lay jox rek nga tàggatoo ak gars yi nga xamante ne ñoo ñu seetaan fii si Jolof Info ak sa kàddu yu mujj.
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy di sant sama yaay, di ko ñaanal suñu borom may ko fan bu gudd, ak sama yaay mère Ndoura, ak yaay Jimil Thiam, ak bépp yaay rek, ak yaay Ibou Seck, bépp yaay rek, Yàlla na la sunu borom may fan bu gudd. Bépp yaay bu génn àdduna, Yàlla na la sunu borom yërëm, nga xëppee àjjana ci barke Seydina Muhammad. Sama kàddu bu mujj mooy di jaalewaat suñu papa Mor Fadam, comme nouvelle nu ma ko yëgee nii léegi rek, di ko jaale, di ko wax suñu papa bu baax la. Làmb soxla woon na ko, tey suñu borom mi ko soxla moom moo ko jël. Tey maa ngi wax ay mbokkam, ay doomam, ay soxnaam, di leen wax masa coono, di leen wax sigil ndigaale, di leen wax Yàlla na jàmmam yàgg fee mu jëm gënoo ko fi mu jógee, incha Allah. Waaw, di sant Yàlla nag, di wax ni tamit xam nga, waaw, ak lu làmb ñu ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Lépp loo xam ne wax nañ ko fi rek mu nekk loo xam ne dafa dëng, ah, ñu ngi jégalu te xam ne suñu matadi la. Lépp lu ñu fi wax loo xam ne rek ab yiw la, Yàlla na suñu borom xam nga defal ñu ko ñun ñëpp ñu jëriñoo ko ci barke borom daaru noonu ma yaakaar. Di sant sama mag Jibi Gueye, moom sama cumukaay la bokk. Di nuyu sama soxna Aji Faatu, moom mi nga xam ne xam nga rek, waaw, ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Di nuyu suñu jabar, jabaru rawaan na fi, di nuyu jabaru sama jabaru gannaaw bi aale xadiloo, jabaru Jibi yaa Faatu, jabaru ñang baalo Nday Awa. Ñoom ñëpp maa leen ziar, di leen wax ni xam nga rek, waaw, seen jëkkër laa, seen chéri laa, ñu toppatoo ma, xam nga, jàppale ma te Yàlla rek tax. Di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di sant ñëpp. Jotaay bi képp ku fi teew daal, man xam nga bëgg naa si yow. Serigne Saliou moom mu ngi doog a ñëw, xam naa moom daan naa ak Ndiaga Fall ak sama rakk bu nekk Maroc, Ahmed, maa ngi koy ziar bu baax a baax ak Bamba, di leen wax c'est la borom Touba, c'est la borom Touba, c'est la borom Touba.
C'est la borom Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Noonu lañ seqee noonu waxtaan bi nga xamante ni moo di Rawane di champion. Ba tey may nuyu ki nga xamante ni moo di soxnam di Aji Fatou, di jigéen ju baax. Ah, ñu ne bañ ko xamee ba tey changé wul. Diñ koy ñaanal yal na Yàlla barkeel seen sëy te boole leen ci jàmm bu baax a baax a baax baax. Du nuyuwaat ki nga xamante ne sama xarit la, sama jigéen la, di Sophie Kébé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Du nuyuwaat bu baax ki nga xamante ni moo di Aïda, ay ñoom Khady, Ndey Anta, sama jigéen ñooñu ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu Serigne Fallou Sylla, sama tailleur, moom saa su ne dama naan la boo defee ci man ba génn rek dëkk bi toj. Ah, yow daan nga champion nga, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax. Du nuyu Lay Ndiaye, sama xarit Mouhamed Kébé, kooku mënu ma kaa fàtte, ndaanaan la. Ali Gueye moom champion la moom. Dama naan ko bu image rafetee rek wala mu wala son neex rek yow la, kon dañ koy jaajëfal.
Booba léegi mu ngi jéem a xool luy rafetal émission bi ak lu koy taaral. Yàlla na jàmmam yàgg, Yàlla na seen ànd bi sax, Yàlla bu seytaane dugg seen diggante, Yàlla ngeen ànd ba nekk si télévision yi gën a mag si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Incha Allah, dama naan la du yàgg, incha Allah rawaan promoteur dina la woo bu neexee Yàlla, parce que ndaanaan yi ma fi sit léegi, kii di Sam Production, Fallou Ndiaye, grand Kanji Production, ñoo ñëpp suñuy grand lañ te dañuy bàyyi xel Jolof Info bu baax a baax a baax. Incha Allah dinañ contacter rawante, dinañ waxtaan ak ñoom suñu seet si champion bu mag bi. Kon dama gars yi dañ leen di jox dig daje ba beneen émission rek, incha Allahu rabbi, ci beneen numéro fii si Jolof Info. Di kontaan ci ñëpp, di bég si ñëpp, di leen wax sama gars yi peace and love. Fii la woon tey ak champion bu mag bi di Rawane 2. Na ngeen dundee ak fiiraange googu ak ñoom?
Waaw, loolu moom moo fa dëgg Yàlla, liñ Olof Njaay naan ku bëgg fiir, parce que tey jii tey am na ñoo xamante ni dañuy bëgg rek te Yàlla tax ndax fans, am ñoo xamante ni bëgguñu ngir fans, daa am loo xamante ni moo leen njëkkale. Yow nag, yow mi nga xamante ni yow la romb ñëpp takk takk la, yow yaay toloore, xam ni kii carrément bàyyi na buntu kër yëpp ne yow la. Kon yow nag, yow yaay xam ni ngay dundee ak moom. Ku ñëw nga jël uuf, ku ñëw nga jël uuf. Maa ngi conseillé tamit sama moroom jigéen ñi nga xamante ni dañuy sëy comme mbër, ñu xam ni ñoom bañ waree takk dañoo romb buntu kër yëpp ñëw takk. Comme bañ la takkee nag, xale bu jigéen bu ñëw bul toloole, bul lijjanti, xamal ni yow carrément bu leen bëggoon ñoom, yow du jot ci yow. Man loolu laa leen di conseillé daal comme conseil.
Jërëjëf. Te ki nga xamante ni tey moo di Adji Fatou, di ki nga xamante ni mooy soxla rawaan, moom la ñu seqoon ak nga xamante ne mooy tuuti laaj rek. Xam nga ba taxit delloowaat nañ li nga xamante ni mooy dénkaane yéen ñi nga xamante ne yéen a am ay borom këru mbër, nañ leen di comprendre, na xale jigéen ñi di comprendre góor ñu di leen muñal, parce que nit ku Yàlla def nga doon nitu coow rek, saa su ne di nga gis lu ne, di nga gis soppe, di nga gis fans, di nga gis ku ne. Kon yéen muñal ñi nga xamante ne yéen seen borom kër, yéen comprendre ñi nga xamante ne ñoo di seen jëkkër. Kon dañuy jaajëfal bu baax a baax a baax ki nga xamante ni moo di Adji Fatou, di suñu soxna su baax soosu. Jërëjëf Adji Fatou.